ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد. ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la alxames 18 ci weeru Tabaski ci atum 1442 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 29 ci weeru juillet ci atum 2001. 18 ci weeru Tabaski dafa bokk ci limi fàtt yi, kon tey ci alxames ji rafetul ci dara. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga jéggal ma samay bàkkaar, maa ngi lay ñaan nga yërëm ma, maa ngi lay ñaan nga jubal ma, maa ngi lay ñaan nga jàmmal ma, maa ngi lay ñaan nga wërsëgal ma. Allahumma axfir li warhamni wahdini wa aafini warzuqni. Xadiisu bis bi: an Asma bintu Umays radiallahu anha qaalat: ya rasulallah. Jële nañu ci Asma bintu Umays, Yàlla na Yàlla gërëm ko, mu wax: yow yonente bi Yàlla bi, inna walada Jaafarin tusrihu ilayhimul aynu afa astarqi lahum? Doomi Jaafar yi bët day def jeexit ci ñoom, ndax mën naa wut ku leen mocc wala ndax mën naa leen a mocc? Fa qaala: naam, fa innahu law kaana shay'un saabaqa al qadar la sabaqatuhu al ayn. Yonente na ko: waaw, moom day bu doon am na dara lu mën a jiitu dogalub Yàlla, kon bët jiitu ko. Xadis bi at-Tirmidi moo ko nettali. Nu mën cee dégg ne bët bu aay lu am la, muslu ko it lu ñu digle la. Ak it bu doon dara dana am doole ba mën a jiitu dogalub Yàlla, kon ñu ne bët bu aay lay doon.
مد سلامك بخير ودي لمن ما للأسى كالكدي. مد سلامك بخير ودي لمن ما للأسى كالكدي.